Gaay.
La ilaha illallah, l'arrivée de mon DG, sama patron ngi nii de, kii laa namoon nag. Coow li bëri na, tabarkàlla, macha Allah, sama waajaa ngi noonu. La ilaha illallah, kenn mësul gis loolu, mais DG.
Mais barke Serigne Bamba, dama laa nam.
Man maa la gën a nam, fay laa seen oto bi daw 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 wéeru.
Xam nga ne Dakar yaa ko téye sa loxo.
Non, kenn du yow ci réew mi, coow li bëri na, nga laal sa rent.
Boo duggee Tivaouane, ñëpp nam la.
Barki sëñ Bamba Mbàkke, la ilaha illallah.
Mais Papa Gueye.
Mais Papa Gueye, mais Papa Gueye, yéen a ngi ci jàmm de. La ilaha, oto bi féex na, Papa Gueye.
Te mu ngi koy teg ci yoon. Sidi Diop, ñu fekk la kër Balla Gaye tey, nga ñëw, kenn du la wax loo fi def ak loo fi wut si.
Waaw, DJ Yves, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Sénégal, di nuyu askan wi ak sa Balla Gaye ñëw suma kër père muy Balla, ñu bokk man ak moom Géejawaay, muy mag ju baax, mag ju yaatu, mag ju généreux, koo xam ni ku xewle jug na demal la, voilà.
Keroog ñu gis nga def geste bu rafet bi ma la jëlee en direct, fekk sa mag, sa papa Baye Zal nekk ci plateau bi, Sénégal yëpp apprécier ko, ni nga waxee, ni nga géré. Tey lan nga ci wax? Parce que ñun bi ñu koy def keroog ci émission guddi gi, liñ ci jublu woon rek mooy fédéré, defar mu rafet, parce que Sénégal looloo fi am. Réeroo amul, mais ñàkk waxtaan rek a am. Mu nekk geste boo xam ñëpp la ko apprécier. Loo ciy wax ñi seetaan télé bi?
Ah mais parce que man je suis un grand, man leader la, leader la, te leader du ndaw. Ah, leader du ndaw, kilifa la. Yàlla moo ma ko defal, te donte ñeenti nit sax ñi ngi liggéey ak man, donte juróomi nit ñi ngi liggéey ak man. Donc jëfinu leader rek laa def foofu. Waaye te man nag bu may wax damay sóor ni kilifa diine yi ñi ngi may seetaan, kilifa aada yi ñi ngi may seetaan, suma papa ay nawleem ñi ngi may seetaan, suma yaay nawleem ñi ngi may seetaan. Moo tax bu may wax rek je préfère bien di wax lu rafet. Waaw, keneen nag nu mu ko gisee ak noo ko interprété, loolu sa yow la. Mais man li ma ci jubloo, ni ñu ma yaree su may wayjur bu jigéen ak bu góor, ni ñu ma yaree mooy wax lu rafet te di ko jëf. Te maa ngi koy jéem, même bu ma ko matalit maa ngi jéem di ko def. Loolu waral tey keroog ma defee noonu.
Guddi gi soxla nañ la nag, joxal gars yi rendez-vous, parce que actuellement Aïda Samb mu ngi ni toog ci plateau bi. Bu ñu fa jógee dañuy dem summeeku ji nii, dem fekk ko ci plateau.
Yow Aïda Samb, keroog li nga ma def bul ma ko defaat. Yow Aïda, nag nga ma mën a woowee keroog? Keroog dafa ma woo téléphone ne ma: mais raq, barke Serigne Saliou Mbacke, yaa mën a way. Ma ne ko kenn du yow. Mu ne ma tey da ngay joué. Ma ne ko tey damay joué. Mu ne ma maa ngi ni taal sama oto di ñëw. Ñëwoo ndax ndaanaan bu mel ni yow boo ñëw naa la gis. Di nga ma wax nag kañ ngay ñëw. Sama xarit bi Aïda, ma koy nuyu bu baax a baax a baax. Gisoo ñun ñëpp nii la ñu mel. Xam nga otoom la dugg teg suma CD, jékki-jékki woo ma téléphone ne ma musuma xam ne suma raq bu jigéen nii la mel ci yow. Damaa teg sa CD muy jooy. Mu ne ma xaama jox la ko. Mu jox ma raqam, ma koy wayal, raq ji di jooy. Après ci laa xamee ni ku ñàkk ci ñaan la, ndax kenn dàq ko way. Mais oyof tàngo googu jox ma raqam ne ma kii nee na yow yaay waykatam. Donc maa ngi koy nuyu te di leen wax ne guddi gi dinaa jaar temps yi fala mburu mi xoyam xoyam.
Spécial guddi gi, Sidi Diop, yow kese ci plateau bi.
DJ Ban paa moo samp guddi gi?
Loolu lañ soxla.
Temps yi dox na de.
Zeyna, kaay wax ki samp guddi gi, kaay. Kaay wax ki samp guddi gi, kaay.
Non Zeyna, Il faut ngeen wax ma paa bi samp guddi gi. Non, si si.
Xam nga moom dafa demoon Mali. Yaa ngi dégg? Ma def ak moom émission, mu jóge Mali rek, ma def ak moom émission, émission ba tàkk. Mu ne ma yow sax tàkkaale nga. Moo tax ma dem guddi gi, guddi gi tàkk. Yow yaa ñuy wax fan nga demoon ci Mali yow.
Foo demoon ci Mali?
Balaa ma yónni woon rek.
Wala Omaro la? Est-ce que du Omaro?
Balla ak Omar ma yónni woon. Waaw, dama demoon jouer ji nag, mais ma pare Balla ak Omar ñoo ma yónni.
Mais bi nga demee Mali keroog, gis nañu ni nga def stade Mali bi. Ni nga def public gu Sidiki Diabaté bi.
Waaw, bon, loolu dañuy.
Mu mel ni yow yaa moomoon concert bi.
Waaw, mais loolu yëpp sant Yàlla la rek. Ñun ay ndaw lañ di jéem. Bon, def dara mu neex, loolu Yàlla moo koy def. Ndax nit dàq na ma ko fuuf te bu defee du neex. Mais bi ma demee ànd ak suma frère Sidiki, mu invité ma, ma ñëw woy. Mali ak Sénégal benn la. Public sénégalais yu bari ñu ngi fa ak sénégalais yi, ma woy mu neex, ma koy nuyuwaale bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla. Natt bi suñu borom teg ko ko, Yàlla na ko suñu borom teggil, ndax mënoon na nekk man, mënoon na nekk keneen ak keneen, moom la ko Yàlla teg, Yàlla na ko gaaw teggi ci barki Seydina Muhammad.
Zeyna.
Kon jeex na, mais gars yi.
Kon nag guddi gi.
Waaw.
Su ko defee ñu dem léegi. Zeyna summeeku ji. Aïda Samb mu ngi toog di ñu xaar, su ko defee ñu fekk ko ci plateau bi.
Incha Allah, kon du yomb. Yéen a ko wax.
Waaw, ana sunu élément perturbateur.